Mun naa am président dafa yëg lu ñu yëgul, mun naa am dafa xam aussi lu ñu xamul, mais ñun gisaguñu lu ñu mën a empêcher pour ñu dem ci ay élections. Dialogue bi njiitu réew mi woote altine, talaata di 2 fan, bu fekkee ñépp lañu ciy boole, ñi nga xam ni Conseil constitutionnel daf leen validé wul woon, ñu am seeni ay kàddu ak seeni xalaat yu ñuy joxe, mooy datu élection yi mënuta am ci waxtu wi ñu ko jàppee. Loolu lu leer la. Seen xalaat ci processus électoral bi, seen xalaat ci élection yi nekk suñu kanam, bu fekkee moo nara doon seen ndëgër lay, wuuragul ñu jàpp élection ci waxtu wi Sénégal yi bëgg mu am. Situation bi ñu toll sax, alors lan moo tax ñu yëg si fii? Lan moo mënoon a empêcher ñu def élection yi ci date bi ñu jàppoon, di dimanche bi ñu dëgmal? Wala situation bi nga xam ni moo tiital njiit réew bu Sénégal dafa des di doon kumpa ci Sénégalais yi. Njiit réew mi dàqul amnistie, dàqul itam grâce, mais bu nekk dafa définir, leeral ana lan moo koy sabab loolu am. Mais li ko doon jiitu mooy arrestation yi. Dëgg-dëgg, donte woon ni bugguta mele moom pouvoir am muy exécutif ak judiciaire, mais teewul woon nañu leeral ci gan anam lañu tege loxo ñenn ak tuuma yi tegu ci seen kaw ndodd. Te ku nekk xam nga ni procureur dafa bootu ci ministère de la Justice bi bootu directement ci président de la République. Est-ce que amul woon lu ko gën a gaaw, muy ñi ñuy topp ci wàllu yoon, ñu xool seeni ay dossier, bu fekkee tuuma yi saxul, lu dul dafa lalu dong ci interprétation politique, ñu woyofal ko ci anam gu gën a gaaw? Waaw, ñi jàllul woon sax mën nañu ko muñ, te noppi woon nañu ngir jàppalante ci seen biir ci ñi jàlloon, maanaam ñi ñu validé woon seen ay candidat pour ñu dem ci élection yi. Njiitu réew mi nee na 2 fan ci weeru avril lu mën di am day joxe nguur gi. Waaw, bu fekkee situation bi réglé wul wala dëppoo ci kàddu amul ci li muy woowe dialogue te muy am altine ak talaata, lan moo fay des? Dafay démissionner. Kan lay jox réew mi ak nan la ko koy joxe? Ci yan charte la yoon waajal pour mu joxe ko kooku réew mi? Li wér te wóor moo di ni am na lu lëndëm lu ñu waxagul, lu ñu leeralagul Sénégalais yi. Ñëpp xamoon nañu ni ci Sénégal, ci ay processus électoral la ñuy def ay waxtaan ak ay dialogue ngir amal tàbbite fu dëppoo ci ay kàddu. Waaye dem ba ci date bi ñu war a commencé campagne, arbitre yi war a taxaw te mu siffler, ñu sóobu ci dem ci élection yi, ñu dàq élection yi te naan nañ leen dem dialogue. Dialogue boo xamante ni bi ki ëpp doole ci opposition bi mu ngi ci biir kaso bi. Dialogue boo xam ni lu mat 1000 nit yu ci ay manifestation politique la ñu leen tege woon loxo, ñu ngi ci biir kaso bi. Dialogue bi nga xamante ni bii coalition même bi féete ak nguur gi jubóowuñ ci ay kàddu, ndax lu mat juróomi candidat génn nañu fa. War nañu xam kon dialogue bi ana lan la ëmb moom dialogue bi. Lu may loolu itam, njiitu réew mi dafay jeexal toujours, mu ngi wan Sénégalais yi nii doyal naa ci seen nguur, maanaam damay respecter li nga xam ne mooy sama ñeexitalu nguur. D'accord, loolu day moom la teg ci suñu kanam. Waaye kon doon na gën a yomb bu fekkoonte woon dafay arbitrer di continuer ci force bi ko Yàlla dénk ngir mu saytu ci ñi amal élection yi ci anam gu leer naññi. Bu boobaa doon na gën a yomb. Lii est-ce que du coono wala xëy na duy sa ndab ba mu fees te amoo teeñ boo ko teeñoo ngir yanu ko? Autant de questions yu Sénégalais yi di poser ni pourquoi ñu ëgsi ci situation bi? Est-ce que mënul woon a ñàkk tey ba nga xam ni fii ak amuluñ jotaay waxtaan altine ak talaata dara du sotti? Ok, kon néeg bi daa tëju te fokk ñu jëfandikoo li nekk ci biir, te caabi ji koy ubbi altine ak talaata lay feeñ. Garaawul, yàggatul. Mais li tax ñu ëgsi ci situation bi, kan moo réeral caabi ji? Caabi ji ci ban loxo la nekkoon? Loolu mooy question bi ñuy laaj njiitu réew bu Sénégal. Interview bi nga xam ni def na ko ak ay quelques médias yu nekk ci biir réew mi, d'accord, ça suffit, ndax ñeneen ñi mun nañu ko reprendre pour ñëpp mën ci jot. Waaye dina ubbi itam ay débat yu bëri bëri. Mais li dëgg tey dëgg mooy ñi nga xam ni jàlloon nañu Conseil constitutionnel valider seen candidature, ñoom itam am nañu droit. Est-ce que seen ay droit dañu koy nappaaje ngir benn dialogue? Ñooñee la ñu exiger mooy dem ci ay élections le plus rapidement possible. Comme le 25 la waroon a doon, dàq nañu ko, nañ leen wax kañ lay doon. Dialogue lay doon wala ban terme la ñuy demee ci dialogue yi? Lan la ñuy yóbbu ci dialogue yi ngir jëlee fa benn date bu ñuy yóbbu ci Conseil constitutionnel? Est-ce que ñëpp a naan waaw? Ñi jàllul woon, ñi amul woon caution, yeneen i parti yi noppiwul woon ngir dem ci élection yi, bu ku nekk amee kàddoom gu muy wax, Yokk ci kilifa diine gu aada, yokk ci waa société civile, comme niñ ko baaxoo di gisee dialogue ci Sénégal. Est-ce que daañu dëppoo ci benn date bu leer bu ñuy saxal ci kanamu Conseil constitutionnel? Wañ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga li laxasu ci ndàqatel suñu élection yii, waxaguñu ko te nit ñi xamaguñu lan la lu ñu namm, lu ñu rënk ci kanam, bëgg mu ñor, bu ñoree ñu soo ko génne. En tout cas bari na lool ay non-dits, parce que même booy seetaan, même bu fekkee féete woo fenn ci wàllu politique, mais dina jafe lool nga mën a jàngat pour comprendre le message du président de la République du Sénégal. Lan la bëgg a wax exactement? Fan la jëmee wax ci exactement? Lan la ñu namm ci ëllëgu Sénégal exactement? Alors mun nga ko poser waat beneen question ci lan moo tax situation bi agsi fii, lu ñu ci jublu woon, lu taxoon ñu tënk ko di ko tënk ba amatuli tànk, tey ñu bëgg ko utal ay kawas yi mu doxee ci digg naaj bu tàng te mënoon naa xëy ca ba naaj wi tàng gul. Yépp ay question la yoo xam ni tey da ngay jàpp ni suñu démocratie bu Sénégal lompoñ na, te li ko lompoñal mooy dafa tënku ci ay loxo, loxo yoo xam ne ñoo ci jël décision, te décision yooyu xëy na ñoom sax du doon lu leen concerné. Waaw, ndax njiitu réew mi mooy président de la République toujours ba suñu joon Yàlla tey, waaye mandat bu jeexee le 2 avril bii ñu dëgmal, te moom du bokk te du doon candidat. Est-ce que doon na jar itam wax dëgg Yàlla mooy gii mu ci mooy rek ni fokk ngeen def dialogue, jotaay waxtaan boo xam ni ñu ñuy wax les spoliés ak ñi nga xam ne sax mënuñu woon a doon ay candidat, ñëpp ku nekk am sa sañ-sañ ak sa xalaat booy joxe? Gëw ma ñu dëppoo ci ay kàddu ci jàpp benn bis bu jigee bu normal bu jaadu ngir ñu amal ci ay élection. Lu taa xam daa yàggul, bu yoon jeexusul waaxusul du jeex. Toog leen rek di seetaan. Li wér te wóor moo di ni buum gii ngeen di ràbb, Yàlla bu leen ci yow seen bopp, ndax suñu démocratie soxla na lool continuer am tànk ya mu amoon di dox ni ñu ko soxlaa woon, waaye tey dafa mel ni dañu ko lompoñal. Ban pikir ngeen ko pikir nag? Foofu la question bi nekk, ak lu ngeen ci jublu, loolu itam question la. Lu taa xam daa yàggul ba ci kanam, mais li wér te wóor mooy Sénégalais yépp ñoo ni tott jonkan di xaar pour ngeen wax ñu ban bis la ñuy dem ci ay élection, parce que dañu soxla suñu démocratie di dox na mu doon doxee.